Li mu la doon wax léegi na ko wax di nga jaar service commercial bii ko Jaañ mi ngi ñuy téye fii, téye fii, téye.
Coortal ko. Daa defal nànk bi ko Jaañ bu ñëwee du ngeen am de.
Bii sponsor la. Ah
Ah, déet
Ah déet,
waaw, boobu
déet.
bii ke waxal ñëwal.
Ah
Xoola Kara ñëwal. Xaadim Dieng ñëwal.
Wóor na Yàlla bi ko Jaañ bu ñëwee.
Na bii ke moo fi li fi nekk démb moo ko fekk.
Daa damay wax rek fii lu ngeen mës a lekk lu baax bi kee ko def.
Non, bii ke bi wax nga dëgg de.
Def lu leer laa leen wax. Te
ah
Bàjjen
ñàkkul
ba pare nga bëgg,
la.
xaw mi ngi ci laay bi, xaw ma nekk ci laay bi.
Bike Jaañ.
ba pare nga bëgg mu dem commercial.
Mais ku ko dégg waaw na ma bikkee alaara biraana mi nga wax alaara biraana la ñuy wax.
Jaañ Jaañ naar.
Waaw, na gaaw ba
Xaaral ma naan café gi yow waaye.
Alaara biraana
affaire bi di jeex.
Jaañ naar.
dëgg-dëgg pëf sa fudd mooy def pëf sa fudd.
Pës nu mu tudd? Pës sa fudd.
Yow kii Momar
Ana kii bi?
Jaañ naar.
loqatil ma ñu neexalaale ko affiche ba.
Affiche bi? Waaw, affiche bi.
Mbaa effacé ñu bañ effacé sunu kii ya.
Jaañ naar.
Ba ñu effacé
Ah? Yii. Waaye man te maa dugg si kii bi neen dañ na.
Jaañ naar.
Lii la mooy cat nag, lii nag mooy wayaan bu yàqu. Ay man xëy ba ñu effacé kii yow dañuy effacé waale yëf ya.
lu ñu doon effacé noonu.
Sama compte yëpp dañu effacé di. Non, du ma ko effacé pour rëcc RTS bi ma doon kii.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Si bi ko Jaañ laa dugg nii si WhatsApp ba. Ay man fan laa jë kon sama neexal bi nag yàqu na. Waaye te ngaa dugg si internet bi xool bike ku dégg bike ku gis bike ay yow fa pëf sa fudd yu neex lay def.
Non, dina comprendre. Non, Bigué dina comprendre.
Te ko si non bi Ramadan man maa ngi remonté ci Ramadan. Ay waaye neentu nañ bàyyi ñu la jënti bike ba pare moo gën a woo ñu am nañu sàq bi. Damaa nga jël sàq bi lu baax di. Nañ lijjanti.
Ah démb nag du moom bi loolu yow yaa ko defar yow Aïssatou.
Bu dee non ba Fatima la, ba Fatima moo ko def.
Waaw
Ba Fatima ko def. Mais takko si bike yi rek. Bu surtout bu viande ba mu laal si tuuti mayonnaise. Xam nga nag gis suñu xeex bi dafa métti ah xeexu usu moo gën a métti ci àddina yow.
metti de.
Vraiment.
Usu mii ba pare xool ak nu mu ragalee, surtout xeetu ragal gii mu ragal nii nga xam ne dafa daw nëbb du nga nekk di nekk ci lii nekk ci lii.
Man affaire boobu moo ma jaaxal, man mosuma woon yaakaar na mosuma woon jàpp dafa ragal nekke.
Non man dama jaaxle. Mais ragal la ma yàgg naa xam ne usu ragal la. Lu usu ragal ba pare et puis xam lu ma ci neex.
Bu xat bu mag la.
Mais yow audience am rek ngay dóor tànn benn.
Ngay kat kat yi doo taa bee di xul te xool ba pare mi ngi mel ne ma yow kii Momar tagal ma
Kon ñoom ñii ragaloon nañ ñu dàqale na. Ah.
Mais yow dëj nga naroon a dëj.
ñaari live bu mooy extrait bu kii usu yi ma doon tëkkoo Jomaay di menacé Jomaay yi ma
Gars yi dañu sonn ci xeex de.
Lay la loolu ci xeex.
la jox keroog, yi ma la jox keroog si dimanche bi tegal ma ko.
Gars yi de xam nañ ni costume de ak clim.
Xam nañ ko.
Ah bi gis na ko, bi ke tontu na ak gaaw.
Xoolal.
Nee na.
Wuy ma.
Nee na ñaata pièce.
Oh.
Ah
Bii
Wuy ma.
te maa def te maa déedéet yow bul dugg.
ke toj nga fi. Yow waxal ci bii ke nag, waxal ci bii ke.
Yow sa jabar day jaay ay ceeb lay jaay.
Waxal bii ke.
Dama dëgg rek ceeb.
Bike ku baax la li mu jaay dafa baax.
Déedéet déedéet bokk ko ci yow. Ndey Faat day jaay ay ceeb di jaay ay sandwich. Yow dama sa kër. Nun waa xale yi dama leen def.
De suppu kànja ndey faatu yi rek dañ ko wax nag.
Suba waa ak ceebu jën Ndey Faat ah waaye cekka madame Kassé, madame El Hadj Kassé mi ngi ñuy préparé.
Suppu kànja yi ceebu jën yu baax. Non, El Hadj Kassé moom man gisuma mu lekk ma
Non non non, dama ko ne bi ñu ñëpp ñooy ñëwandoo.
El Hadj Kassé même.
Kii moo dul dem, maa ngi nii ñu dem.
Ah du tax ba du dem? Non, day dem. Su du demul dewu ma.
Kii moo dul dem.
Su dul demul dewu ma.
Waaw te ma dugg si kii.
Waaw tax man duma dem.
Yow neewoo fii ne doo dem ndax cekkaa lu mu togg neexul. Yaa ko wax de.
Non de dama ne bu mu togg suppu kànja parce que du ma lekk suppu kànja.
Ah yaa ko wax, maa ko dégg. Non du togg su gaañ ceebu jën lay togg bee paas bu xonq la defoon bi yoon day def bu weex ak bu am bëgg ak kaani fëlëx yooyu.
Doo togg su doo lekk suppu kànja.
Te moom te neen subu kànja neex na.
Lu tax?
Dama ko dul lekk rek.
Non, jabar ji suppu kànja yu toj lay
La
Waaw mais nañ dem
ba pare xoolal cuisse la ciy teg bu toll nii.
kis bi tag lay def.
Cuisse dañu.
Waaye yow ceebu jënu cekkaayee
Waaw. Te ñoo wax ci tacos gi.
nañ wax ci tacos bi buñ dispersé wu nañu wax ci tacos bi. Léegi nee na ñaata pièce.
Nee na ñaata pièce?
Na bëri rek.
C'est que damaa bëgg def baadoola nag waaye xale yi tam sañ maa leen bi nag sañ damaa njaboot nag.
Ne ko nag ah da ngaa njaboot.
Rus naa di lekk bàyyi xale yi.
Te xam nga dañoo am benn célibataire boo xamante ni fii lay reere.
Waaw kii fii lay reeree.
Régie nañu wàcc, waa régie wàcc leen. Bàyyi leen foofu mu mar rek.
Waaye si ñaata lañu sax?
Waa Rési ñaata ngeen ci biir?
Ah! Mu ñaata la ñu ñoom?
Rési ñaata ngeen ci biir? Ah!
Ah!
Eh moomoo ñaata ngeen?
Nga ne
Sérieusement? 6
six.
Xanaa tey booy wàccu leen.
Ñun ñii ñuy ñaata? Quatre.
10 def ko 11.
Ah déet déet. Sama gosse fee nag.
Ah njaboot yii la
Njaboot gi nag. Ah bi mais bi milliardaire la bi amul problème yooyu bi milliardaire la. Bi xanaa nga la nga jéem a laal 22 rek.
Seq ko milliardaire rek.
22 waaw.
Sama ndékki suba nag dama ci ndékki
Ba pare da koo seq ak milliardaire sax.
ba pare malade laa nga ni.
Da koo seq ak milliardaire sax.
Daga
Da nga ko seq ak milliardaire.
Da koo seq ak milliardaire.
déen moom bi milliardaire la.
Mais yow milliardaire nga.
Bi kay benn baas Jaañ mooy ñëm si Yàlla papa mooy sama papa.
Mais yow milliardaire nga.
Kan? Ah jërëjëf, milliardaire bi ñu toppee 49 millions.
Te kaay ma wax la yow gis nga ni collier bi dem na gisatoo ko de.
Bi kay dimbalu ñu rek xam naa ëppal nañu. Collier ba dem na, dama jaay collier bi pour fay salaire yi.
Bàyyi li ngay def.
Ko léegi dem na di.
Yow wuy ma, lii ngay def ni complicité la.
Bi ka nag xam naa ëppal nañu. Xool bi ke nee na xool wuyul nii wuyul bi ke ak mën nee na ma mix viande ou poulet.
Si.
Man defal ma ñaar wax ne benn mix benn viande.
Benn, waaw, man benn mix benn viande.
Man jeeg bi
Non mais coor liggéeyul dans ce pays.
coor taluñu booba yow dëkk fi ñu toll nii yow duñ koy dëkk bi lu waay neex def.
Non coor, non coor liggéeyul. Non, le correct travaille plus.
Ousmane Sonko taluñu.
Taluñu.
Wuyu ma Ousmane Sonko taluñu.
Moom tala bureau ko amul connexion
Bas ñun lay seetaan di bégee.
Non
big
Waaw, xol baa ngi sedd.
Xoolal
non non, le
encre sax encre sax.
duudu koy déglu ma.
correct ne travaille plus.
Duudu déglu ma wax la dama la ne ñun fi ñu toll nii legalize Ousmane Sonko taluñu.
Ñun lu ndaw lañ defoon fii, gars yi bindal ñu.
Mais tontu ba.
Ah mais yow non, mais ñun lu ñu defoon.
Tontu ba nag, tontu ba nag, tontu ba.
Waaye déglu sama tontu. Déglu ma la may wax fii. Xam nga correct ba ñu ñëwee di neexal usu man boo damaa xam nga nag man damaa constant damaa teel a xam ne usu du waa ji. Ba ma taxawee nodd Bassirou Diomaye Faye ci laa la nga am ci Bassirou taxaw.
Waaw.
Man mosuma bougé dama taxaw. Coor bi nga xam ne déggul daaj dem topp usu xam naa ko topp usu yàqu. Ma taxaw ni jàpp. Fi ñu toll nii legalize fi mu nii usu ku taxawoon nii man naa ci bañ a àgg rek ndax du ma sa kat mi ku taxawoon nii saaga usu mëntul woo procureur na ko jàppal Aïssatou Diop Fall mënu ko.
Dëgg la.
Non, mëntul.
Noonu mënu usu mëntul dara fi mu nii usu fi ñu toll nii ku mu neex saaga ko. Usu fu mu neex saaga ko. Dafa am chance ba ñu duñ saaga kat rek mais usu moo naa ko saaga.
Dëgg la.
Gaynde bu màgget la.
Gaynde bu màgget fi ñu toll usu gaynde bu màgget amatul bañ amatul may la golo da koy dàq.
Golo sax da koy dàqe. Parce que xam na ni
Mu kenn mënul ko dara.
gaynde bu màgget golo sax da koy dàqe.
Golo da koy dàq muus bu ndaw da koy dàq. Gis nga fi mu ne usu ku mënatul dara ci town bi fii nii usu ay bu fàtte ne
Kii yàlla du nit.
Gaynde bu màgget, gaynde bu màgget
duudu usoo ko yóbbu prison.
Soo ko yóbbu fee yow.
gën a ragal si loo gis.
Yow duudu usoo ko yóbbu fële di man mi usoo ma convoqué lu di.
Ah, usula de.
Ah yow
Kii mi usoo ko jàppalu di.
Moo ma jàpp di.
Moo tax ñun maye dañu xàppate ko fi ñu toll kenn talul dara.
eh
Léegi nañ la jënd mix yi bala ñoo ñëw si kii ngeen baal nu.
mais xanaa xamoo kii.
Na def mix rek ak yàpp da yi day am mix ak yi am yàpp.
Waaw ngeen ak poulet. Waaw wala sax waaw lu gën a simple rek mooy bike don tout.
Don voilà tout.
Voilà bike
Lu ci mën a am,
Don tout.
don tout.
Don tout.
lu ci mën a am,
Waaw bike daal lu nu mën a am mais na am yu am kaani ak yu amul ko.
lu ci mën a am, yow doolil café.
Waaw kii Momar waxal Aïssatou temps yi dama koy moytu nag temps yi rab yee jëngutu. Aïssatou temps yi dama koy moytu de.
Kon yow am na koo faale yow.
Moom am na ku mu ragal de. Man bi ma ñëwee ci kër gi ba léegi benn nit laa gis sama yaay ragal ko muy Aïssatou.
Aïssatou moom ñëwee ma ko temps yi moom. Waaw Aïssatou mii temps yi dafa maa dikkale.
Benn nit boobu la mos a ragal.
Xoolal xam nga dafa tegale ñaar sama def yu baax. Def ay mission def yu kenn xam yaa ngi suñu reer yooyu.
Waaw, monsieur yu toj, waaw yoo suñu reer yu baax ya.
Ah,
Fu ma tegalee ñaar sama defam lu baax. Te xoolal démb dafa xëy soba ne ma sama bopp bi day metti. Ma ne teg temps yow damaa yaru. Moo tax ñemewu ma ko. Momar waxal Aïssatou mu defal mooy ñu café. Léegi Bike dimbal ñu rek lépp loo am joxeel.
Na am kaaneeg lépp.
Waaw na am kaan na am yu am kaan man sama yére bi sonal na ma. Na am xam nga Aïssatou su ma ko ñemee naa xam ne mu abal ma kol ma def ni ko ndax nag dëgg dëgg ajaa laa nag. Sama yi wat a génn nii
Waaw, ajaar
Ah waaw, yow ajaa nga
yow kii ma Momar dimbal ma waxal Aïssatou mu dem mu yëg ci kaw indi ma sama carré de soie yooyu.
min mag.
borom màkk nag, borom màkk nag, ah borom màkk miin nga màkk nag.
Ah mi naa màkka doy naa waar lool garaaw
ah, loolu moom
Waaw, xam nga nag yow loolu da nga si dul dellu si assez.
naa.
Waaw.
Parce que nit ñi dañ lay gis ni ngay dem rek
Ah dañ
premier jour bi ma njëkkee gis image,
mais yow min mag nga.
ah.
fan laa ko gisee woon, ban site, ñu ne Aïssatou Diop Fall xaw ma lan. Ma toog ma ne waa kii fu mu jaar ba dem Màkka.
Laay laa min màkkaa ngi toog.
Billaay
Miin màkk ngi nii toog.
Mais après laa comprendre ne yow yoon bi rek
Ku doy waar laa nag.
Man am
macha allah sa yoon la.
Ah sama yoon la.
na andil na ma kurus màkka ak mbaxane boo xamante ni 3 heures du matin laa koy sol di ci julli di ci wér.
Waaw waaw.
billaay.
Moom
Min màkkaa ngi toog. Kooku mi ngi toog.
yóbbooguñu nag, mais yéeneem mooy yóbbuñu.
Waa da ngeen waa ñëppay dem.
Waaw, ne woon
Waaw.
Yéeneem mooy yóbbuñu.
na dinañu yóbbu nag.
Waaw léegi
Yéeneem.
Léegi yow booy yóbbu njëkkal yóbbu grand Hadis.
Waaw. Waaye
waaw adis maa moomay am.
Hadis bu wàccee ma ñëw.
Kooku kii mën a.
waaw, voilà kii yow.
Léegi fi ñu toll nag gars yi dañuy def digression sama rakk bi nee na ñu def digression ma ne def digression parce que dañuy lijjanti lekk maru baanum lekk. Ndax dañoo nekk ci combat.
Waaw, il faut des fois ngay lekk di suuf la.
Il faut des fois nga am tuuti vitamine ndax usu la ñuy xeexal dañuy am tuuti vitamine. Usu kuy xeexal moom da ngay fagaru. Surtout fi ñu toll nga xam mi ngi à terre fi mu ni talu dara boppam fi ñu toll ko doon saaga ndey sax du wax dara talu dara.
Waaw.
Léegi Bike Diagne ma réglé suñu commande yi kon.
Waa rek la ko waa rek.
Léegi Bike nañu ni ma procureur na ko.
Numéro procureur da ko réer.
Xoolal ñëw ñëwetuloo procureur. Procureur xam ne li usu fooratul de. Bu ne kar allo monsieur procureur jàppale Aïssatou Diop Fall procureur da ko naan feet coupé.
Non, est-ce que am nga autorisation président?
Léegi loolu la ko da ngaa ii procureur rek.
Ne waaw. Léegi fu mu ne nii ne yow le communiqué est très clair.
Lu waay
Waa ji ne na leen ah usu de bu buggee toog fii boobu nag Bara Ndiaye ko wax, il faut qu'il respecte les institutions.
Mais yow bàyyi après ma wax leen ma cofale tuuti ci ca la xew démb. Damay bàyyi ba fin ba ma may leen ko.
Waaw, ah attention.
Léegi ma téeméer ne Bike Diagne Bike Bi ke ko indil loo Bu ko jàppal moom commande bi ko indil, bi ke ngi seetaan, bi ko indil loo am indil naam yu am kaani nga bind ko, yi am mayonnaise.
Xam nga waroon woo procureur directement. jàppal
Après bu fàtte tamit sa neenu tuuti bi lii man kese maa ko sañ si àddina. Léegi nga bindaale mix yeeg poulet yeeg yooyu, boo ci boolee tamit ñu saf suukar tamit duñ ko bañ naa, ndax bi nga def kat la.
Après nga envoyé facture.
Tem nga boole ci ay jus ak yooyu mën na ñëw. Waaw, nga boole waale si aussi ay crêpe. Kii kan la? Ku lay
Gars yi ñoom dañoo bëri kii crédit quoi. Ñoom Italie la ñuy toog di la woo appel direct.
Saa yi da nga xew nag.
Waaw, da nga
Léegi commande bi jàll na, bi kay jàll nañ commande bi. Léegi neen tuuti, yow yaa nekkoon ci fu baax.
Waaw, ma xam nga lu tax.
Yow yaa nekkoon ci xujju sa photo baa ngoog, ma xujju. Yow ci ma xujju nga nekkoon, ma xujju nga xam ne léegi nekkatul gaynde.
Réalisateur dafa xam ne photo bi daf may daaneel quoi.
Moo tax tegal bi yow sax nga tegal ma xujju mii nga xam ne nekkatul gaynde.